Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la
Ki jullit yi, bokki taalibe yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, biirum réew ak bitim réew. Sëriñ Amdi Xadi Faal, jëwriñu Maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina, moo yëkkati ak cant ginnaaw am nuyoo go ànd ak ngërëm ak ñaan jëmee si ko ci sëñ Baara Sooda Njaay, di jëwriñu sëñ Njaay Roqoya, di ab taalibe, di murit saadix, di jëwriñ, waaye nag di mbokk itam nag. Sëriñ bi wax ni sëñ Baara, liggéey bi nga gis bii nga indi, ñëpp teg ci seen bët. Wajur wa de noonu laa daan def ak maamam, muy maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina. Ndax sëñ Amdi Xadi li muy wax ni kuy defal ki gën da nga koy defal li gën, defati nga li gën, defalati nga ko ki gën. Nee sa cant ak sa ngërëm ak sa ñaan teg na ko ci loxol rakkam ju baax ji ak doomam ju baax ji di sëñ maam Cheikh Fall, sëñ Alaaji Fall, ñu jottali la ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Nee ñu ngi nuyu bokki taalibe yi, di nuyu bokk yi fi daje yëpp, di jiital ci nuyoo bi sëñ Baara Sooda Njaay mii.
Jottali mboolem mbokk taalibe yi mu àndal.
Di jottali mboolem bokki taalibe yi mu àndal ak bokki boppam yi.
Di ko seedeel ne.
Di ko seedeel ni.
Di ko seedeel mbooloo mi yëpp.
Di ko seedeel mbooloo mi yëpp. Jëf ji.
Jëfi tànneef la.
Jëfi tànneef la.
Wax dëgg Yàlla.
Wax dëgg Yàlla.
Mel na ni mu war a mel.
Mel na ni mu war a mel. Te it.
Ñi ñëw ànd ak yéen.
Lu ñëw ànd ak yéen.
Ñi nga àndal.
Nee na ñi nga àndal dey.
Ñu ngi leen di seetlu.
Ñu ngi leen di seetlu.
Ci ndogu yi ba léegi.
Ci ndogu yi ba léegi.
Ci jëfi ndogu yi.
Ci jëfi ndogu yi.
Ci super ba.
Ci super ba.
Seenug dal.
Seenug dal.
Seenug taalibe.
Seenug taalibe.
Waaye it.
Waaye it nag.
Melokaanu kaw woowu.
Melokaanu kaw woowu.
Dañ ko dëggal.
Dañ ko dëggal.
Ci dëgg-dëgg melokaan.
Ci dëgg-dëgg melokaan.
Bu Baay Faal.
Bu Baay Faal.
Muy jëf.
Muy jëf.
Jëf ji moom.
Jëf ji nag moom.
Muxtaare na.
Muxtaare na. Sëriñ bi nag.
Ko wuyu rek.
Bala ko wuyu rek.
Da ngeen ko wuyu rek.
Da ngeen koo wuyu.
Ci li muy woote.
Ci li muy woote.
Mooy liggéeyal ki gën.
Mooy liggéeyal ki gën.
Booy liggéeyal ki gën.
Boo dee liggéeyal ki gën.
Da nga koy defal li Nag defal ngeen ko.
Da nga koy defal nag li gën. Yéen a defal ngeen ko li gën.
Mi ngi leen di sant.
Kon mi ngi leen di sant.
Ñaan suñu borom yokk.
Di ñaan sunu borom yokk xéewal yi. Te barkeel ko.
Suñu borom sàmm leen.
Sunu borom sàmm leen. Sàmm njaboot gi.
Sàmmal leen seen
Te sàmmal leen seen pas-pas nag. Dara bañ ca yàqu. Jërë ngeen jëf. Nan wax amin, lu way bëgg ci lu baax na ko ci fos. Jëf ji àttan na lu ne de. Jërë ngeen jëf.
La la fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Da ngaa bokk ak Seera Faal ba noppi, mbokk nga jënde ko taalibe, ne ko sa waajur wa defee woon, ndax kenn laa jiyee, kenn gën laa bokk. Say jëf nag noonu koy seere, ndax keroog bi nag yi taw wi gune yi di ko womat tam, saa borom daa tombe ma yem ci, sama xol sedd ci lool, ndax jëf ju Yàlla gërëm bu saa borom defee sa bët dal ca, mu neex la nga nangul ko borom.
La ngeen ci am rek nga cay am, te loolu la mën a seere ci yow.
Moom dëgg la, jërëjëf.
De loolu la.
Dëgg la, loolu am moom.
Ndax fi mu nekk nii, buñ nee Seera Faal ne sëñ Njaay Roqaya.
Ah, ñun jóg. Ah, kon baax na, waaw.
Daa mel dafay bàyyi garab goo xamante nii yow suuxat mooy la ci war. Mën naa waat jëm sëñ bi garab gu dee ci yow, ndax nun ñi nga bokkal tool bi bay, nangul na la sa rafetu nu bay, nangul nan la sa njaboot gi yeeg sa rakk yi yeeg sa taalibe yi ci nangu gi ñu la nangoon nangu ànd ak yow. Ndax xam nga dara gën tamit sëñ Baara doon jëwriñ ci tool bi.
Waaw, baax na, waaw.
Ñi nga bokkal di bay.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.